Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, Mara Niass déclaré woon na fi ne day faatu, parce que noonee la waxee. Sëñ Cissé génn digal ko sarax. Gis nañ ne bi mu jëfandikoo sarax ba, màggal na ci jàmm ak salaam. Mel na ne sax ni mu waxee ci discours am bu mujj mooy aw fanam yokku na. Kon mbokk yi, sarax mën na lu ne, mais am na leneen loo xamante ni sëñ Cissé war na koo waxaat Mara. Dinaa ko laaj loolee lan la, parce que coow li bëri na jamono jii. Fatou Kiné Deme TFM décédé na. Sëñ Cissé ne ma sama xarit dem na. Danañ ci andi ay leeral. Président Macky Sall toog ca kanam sëñ Mountakha ne ren mooy sama dernier mandat, màggal dootuma fi fekkati. Ndax wax jooju président wax daf koy respecté, wala ndax wax jooju déwén président mën naa continuer waat di nekk président Sénégal? Sëñ Cissé dana ci andi ay leeral, ndax nee na ma tey baatin kese laay waxtaanee. Ñu ne Mbàkke Mbàkke yi am na ci ñoo xamante ñu ci bëree bëree bëri dañuy xatal Mbàkke Mbàkke yi ci màggal gi. Ngir lan? Touba ña ngi fay doxee doxin woo xamante ni dëppoowul ak la sëñ Touba bëgg. Ñooñee tamit ñan la? Kon dénoncé jot na. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Dese day tamit bëri na, mais laata loolu nañ bàyyi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Mbokk yi, gis ngeen li sëriñ bi sañse mu nuyeeg askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munaawiru ya fataawu naawirul xalbi bi nuuri maarifatika waftax li abwaaba hikmatika wa antur alay xasaidu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéen nuy bàyyi xel ci MPROD, fu waay mën a toll ak koo mën a doon, ñoo ngi lay baal waq, di la baal, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm fii ci Sénégal ak waa diaspora bi ñëm ñëpp. Bismillah, alaaj dégg.
Mara, sarax ba fan la mujjee ak moom? Parce que newoon na day décédé, loolu la déclaré woon ba Sénégal yu bëri seen xol tooyoon.
Dama la waxoon ne alaaj dégg, saafara dëgg la, turu Yàlla dëgg la, ñaan dëgg la, waaye fan wu jeex lenn rekk ko mën a yokk lu dul sarax. Sarax nag, wax naa ba tàyyi ne kenn naxul ci kenn. Bu fekkee ne alaaj dégg dana Serigne Cissé da ngaa war a génne 30 tàndarma, nga yëkkati xaalis ba jox ko alaaj dégg. Boo ko joxee rek, jàppal ne def nga sarax, ndax yow lañ la tudd def nga ko. Sarax dafa bokk ci li mën a sauver jàmm. Sarax moo bokk ci li nga xam ne nit naqar dana ko dal suba, mu génn sarax, naqar ba échec. Nit war naa am bànneex, bànneex ba am lu ca war a laxasu, nit ka génne sarax ba bànneex ba yegsi. Ay pexe nit nañ nekk di la pexel, nga def sarax, pexe ya naax saay. Nit fanam dana nekk ba war a jeex, am lu ko traversé, mu génn sarax, Yàlla yokku ay fanam. Lii doo nga taxoon ñu laaxee ku biir. Xam nga nag, wax ci sa nawle dafa yéeme, waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy baaxe jaam, Yàlla mi nga xam ne mooy dimbale jaam, Yàlla moo nu yenkeewal dimbalu ne lii ak lii bu ko defee Yàlla mën na koo dimbale. Te defe naa ne na ma defoon ba gis ay vidéo am, Yàlla defaat na ba ma gis ne màggali na. Kon alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla ca loola, waaye sarax daal nañ ko di respecté.
Nañ ko respecté. Sëñ Cissé, sa diggante ak jaami Yàlla yi, sa diggante ak doomu aadama yi, koo ci wax rek mun la sëñ Cissé amoon na bis ma nekkoon ci xat-xat, moo ne ma defal sarax sàngam, ma jóge ca. Sarax dana toll foo xamante ni moom rek moo mën a dimbali nit ki, mais nit ki tamit faaw nga ciblé ko tamit, xool ko, xam mooy kan.
Alaaj dégg, tey moo ci mujj. Jamono bi maa ngi dëkkoon parcelle ca àngal maam Abdou Ba. Am benn wóllëre mu nekk ca Espagne, mu woo ma na ma: "Serigne Cissé." Ma ne: "La bayka." Mu ne ma: "Sa numéro Wave lan la?" Ma ne ko: "Lan nga bëggoon? Da ngay seetlu wala lan la ba nga may laaj numéro Wave?" Mu ne ma: "Bi ma ñëwee parcelle fekk la fa, dafa am lu ma yittewoo, nekkoon ci mbiri tukki. Booba nag loxo bi jotewul ginnaaw, waaye bi ma ñëwee it jàpp nga ca ba Yàlla dogal ne maa ngi Espagne fi mu toll." Te loola it bi mu ñëwee ci mbiru tukki la doon jàmbatu. Yàlla def mu toog, ñu xoolal ko. Ma ne ko: "Tàllalal sa loxo, ma xoolal la yoon wi." Mu tàllal, ma xoolal ko. Bi ma ko xoolalee, gis ay sarax. Sarax ya fi mu toll mantu ndékke, am ponkal mënu ciy ndékke. Muy sarax yu yomb yu yemamaay yoo xam ne ba mu ko defee, Yàlla mi nga xam ne mooy dimbale jàmm dimbale na ko ba guddi yi ma wax la Espagne la yeewoo. Te moom bu déggee wax ji dana ko xam. Te tey jii la ma woo.
Tey ci alxames bii la ma woo. Kon fa tabaarakallaahu, alaaj dégg, sarax lim mënal nit bari na. Sarax mën naa gindi nit ci lëndëm. Sarax mën naa gindi nit ba ci biir bàmmeel, ndax ba ngay xam ne sarax am na doole. Nit ki nga xam ne dafa wàcc liggéey, nekkatul ci kaw suuf, li ko mën a jëriñ fële muy yowmal xiyaam, lenn rek ko fa mën a jëriñ, muy sarax lañ koy defal. Lan la gënoon a bëgg ci àddunaam? Ñii ne bëggoon na bi muy dund, bëggoon na fiiriir. Ñii ne bëggoon na mbaxal mu tooy. Ñii ne bëggoon na ceeb. Ñii ne bëggoon nangam. Yooyu nga xam ne bëggoon na ko, adapté wu na ci jëmmam, lañ koy génneel defal ko ko sarax. Kon sarax dafa am lu muy def ci doomu aadama, day xettali doomu aadama fii ci àdduna ak fanu jëm. Moo tax may wax ne nit ku ne loo gàtt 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 alawa, war ngaa fexe ba xam yow lan la sa tabia nangu. Ndax wax naa ne nit ñi ñeenti xaaj la. Alhamdu mboolem xaaji cant yi la. Lillaahi ñeexal na Yàlla. Kon alhamdu mboolem xaaji cant yi nag, waaye nit yi xaaj ñi ñeenti xaaj yi la: xawaa yu la, turabi yu, naari yu, maayu yu. Kerek boo ko xamee, Yàlla def ne xam nga sa tabiya, nit mënatul lëndëmal sa mbir li des ci sa dund. Fii sa mbir daf fiy leer ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam it sa mbir daf fay leer, dara dootul lëndëm. Ndax xam nga fii ci àdduna bi ñu fi nekkee, ñoom alaaj dégg ñi lay fréquenté xam nañ li nga gënoon a bëgg. Waaye fii ci àdduna it ba nga demee yowmal xiyaam it xam nañ li nga bëgg. Kon nit ki dañuy xam ay bëgg-bëggam. Buñ xamee ay bëgg-bëggam wala ñu xam tabiam, noonu ngay taxawee ngir man ko dimbale, alaaj dégg.
Fan yi décédé yi bëri na. Bi at mi teroo nga am appel boo defoon daan ne ku ko mën na nga saraxe. Waaye dafa am sarax yoo mooy saraxu at mi, at mu tàng la, at mu doy waar la. Sëñ Cissé, jot na nag ñu delluwaat waxtaanee kaaraange, parce que nit ñi ñi ngi sàgganee kaaraange.
Alaaj dégg, bu ñu bëgg a waxtaanee kaaraange, dañuy dem ci ñetti garab. Garab gi mag ñi di wax garabu xéer. Garab gi mag ñi di wax garabu sump. Garab gi mag ñi di wax keng. Keng nag ñaar ya du sax fu dul fu dëgër, foo xam ne amul beeñ. Fi la ñett yii di sax. Beeñ nag soo ko déggee mooy salañ. Tubaab bi ñoo naan beeñ, waaye bu dee ñun ci sunu langage ci Saalum dañ naan salañ. Mooy suuf boobu nga xam ne mën na tabax lool, fa tabaarakallaahu, fa lay faral di ne. Bu fekkee ne da nga bëgg kaaraange, alaaj dégg, ndax nit ki, Sëriñ Fàllu daan na wax ci jamono ne ku bëgg a mos da ngay nangoo mucc. Ku muccul doo mos. Adduna nag ñaara fi ne, ñu ne ban ak ban, mu ne mucc ak mos. Mucc ak mos, na nga fexe ba buñ ne woon balaa day wàcc fii ci Sénégal, na nga fexe bokk ci ñay nettali balaa ba. Buñ ne woon xéewal yi day wàcc ci dëkk bi, na nga fexe bokk ca ñay am ci xéewal ya. Waxoon naa la, alaaj dégg, ne téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, moom lépp a nga ca. Waaye bu fekkee ne nag yow da nga bëgg kaaraange, mbaa yëg nga ne xarafu abajada yi kaaraange la?
Allahu akbar, abajada.
Abajada hawasa xataaya kalla man na saxafada xarasata saqasa saqasa. Mbaa yëg nga ne kaaraange la goo xam ne mbooleem loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna, mucc ci làmmiñ wu aay, mucc ci bët bu aay, mucc ci noon ak lu mën a doon. Foofu la ñuy baase wu ngemb la. Mbaa yëg nga ne law anzalnaa haazaa qur'aanu alaa jabalin ba ila axiri. Bu fekkee ne kaaraange nga bëgg, kaaraange gu mat sëkk la. Mbaa yëg nga ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyaxbudu rabba haazal bayti ba ila axiri. Mbaa yëg nga ne kaaraange la? Mbaa yëg nga ne, alaaji dégg, tabaaraka la si bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbaa yëg nga ne tabaaraka kaaraange la ak nguur? Mbaa yëg nga loola? Tabaaraka kaaraange la. Alaaji dégg, mbaa yëg nga ne qul illahumma maalikal mulki tu'til mulka mimman tashaa. Mbaa yëg nga ne kaaraange la? Alaaji dégg, mbaa yëg nga ne fal yaxbudu rabba haazal bayti allasi at'amahum min joohin wa amanahum min xawfin. Mbaa yëg nga ne kaaraange la? Alaaj dégg, mbaa yëg nga ne téereb Yàlla bi li nga xamee ne maanaam xam-xam dafa yaatu. Waaye yëg nga ne, alaaj dégg, lii nga dégg ma wax la, waxoon naa ne bu fekkee ne kaaraange gi nga xam ne day boole di la aar, ndax comme niñ ne basmala, mag ñi nañ ne dafoo la ak jalbu, maanaam da lay indil xéewal ba nga teg ci sa bët, waaye noonu la lay aaralee noon yi ba benn noon du yegg ci sa kaw. Mbaa yëg nga ne, alaaj dégg, lii ma wax la muy nit ki nga xam ne dafa bëgg a të, bëgg nit koo xam ne lépp luy safaan luy yeggal nit te fa mu jëm, fii la ñuy jaar ci li ma la wax, ndax xajul ci émission ci liñ mën a waxtaane ci kaaraange ci Alxuraan, xajul ci émission, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, ki ñu liggéey ba yaramam ay tooke nekk ci. Dindi liggéey Ban yoon ci gën a gaaw?
Mbaa xam nga ne alaaj dégg, boo mënee dindi liggéey sama damay ree. Mbaa xam nga ne alaaj dégg, xam nga lan moo jafe?
Waaw.
Fekk cat ci jëmmi doomu aadama ji nga rocc cat génne ko, waaye liggéey moom waxaale wu ma ko.
Sëñ Cissé, da ngay rocc cat.
Billaahi la si laa ilaha illa huwa. Billaahi la si laa ilaha illa huwa.
Laa ilaha illa.
Alaaj dégg, wax naa la bërki dee mu ne maa gone yi ñoo bokk fu ñuy feeñ, waaye bokkuñu lu nuy wax.
Déedéet.
Ndax man ñaan daf maa jaral.
Wallaay ndeysaan.
Du ma yooyu du sama mbir. Man nit bu ma xamee ne cigarette dalay xeeñ rek, damay pare ci sa dund.
Allahu akbar.
Barki Serigne Babacar Sy. Alaaj dégg, lépp loo xam ne nit mën na cee basé wu ba yeb ma, man sëñ Cissé damay moytu loola.
Dëgg la.
Alaaj dégg, yow mi nga xam ne dañ laa liggéey.
Waaw.
Ba nga xam ne mënu la dara. Ba nga xam ne dem nañu ba sa àdduna yàqu na. Alaaj dégg, waxoon naa la barki démb bu ne bu fekkee ni liggéey da nga bëgg buñ la ko sànnee mu dellu ci nit ko, moo xam kortu la.
Waaw.
Moo xam lu mu mën a doon. Sëriñ si ne wax naa la ne fa bu xital la si kafara. Bu fekkee ne da nga bëgg ñi lay def lu bon nga bëgg mu raxasu léegi ci sa yaram. Waaye loolu buñ ko bindee lim bañ ko war a bind ba pare, saafara ba dañ cay fay paccu sémmiñ. Boo ko sangoo liggéey bu mu fekk ci yow mu dañ, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy, mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ Cissé, dafa am ku ne woon noob. Nee na mi ngi koy defee ci ay xal. Ma ne ko su ma àggatee ci borom xam-xam ba dinaa ko laaj ndax téere noob yi jàngale na xal. Secret xal de mosuma koo xam ci noob. Wax jooju nag ëlëm na sama bopp bi. Gars yi lu jug rek léegi ñu dañ koy noobee.
Boo demee ci sunu maam yi, lu mel ni sunu maamu pël yi, sunu maamu séeréel si, bu fekkee ne dañ la jox sunguf boo xam ne dafa am noon yoo war a dajeeg, wala am noon yooyu bëreeg, dan naan la booyalal lu toll ci ñetti xal wala juróom-ñaari xal wala benn xal. Boo ko defee ci ndox mi, da nga naan: yéen samay noon, na ngeen nekk safara, man seen soppe bi ma nekk ndox di leen fay.
Waaw. Allahu akbar.
Kon boo ne da nga cay noob, waxu la dëgg, loolu du noob.
Kon du boole.
Mbaa yëg nga ne baatu mudahamataani.
Waaw.
Fa man xaafa min muxsin janafan.
Wallaay ndeysaan.
Baatu mudahamataani.
Waaw.
Fa man xaafa min muxsin janafan. Alaaj dégg, bu fekkee ne nit dalaa bañ sax, te Yàlla dogal ne chaque jour bu ngeen xëyee mën ngeen a dajee benn yoon.
Waaw.
Dal jàng fa man xaafa min muxsin janafan, di ko tëfli ci sa loxo ba. Ak lim ba nga ko war a def ginnaaw ba ma la ko waxee, lim bi nga ko war a def.
Waaw.
Wallaahi alxasim. Fa man xaafa min muhsin janafan. Bu fekkee ne da nga am noon dëkk ak moom ca kër ga, wala nga am waajur dem ba ci biir seen diggante ñol-ñol ne ca, wala cofeel amatul ci seen diggante te xamuloo lu waral cofeel ga.
Waaw.
Xamoo lu dox seen diggante. Wala nga am nit di ko bëgg dem ba ci biir mu amee, maanaam mu amee mbañeel seen diggante. Baatu mudahamataani te Rahmaan.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ne lii ma lay wax xeetu noob la yoo xam ne gisuma lu mel ni moom ci dundu man. Waxoon naa la alaaj dégg ne nit ñëpp danoo jël ayatul kursi yu.
Waaw.
Def ne kaaraange rek la man. Ma ne la ayatul kursi yu dafa doon saar wu yéeme yéeme ci àdduna. Ndax day jël boole la ak nit. Dalay dàqal seytaane, dàqal la lor, waaye indil la xéewal ci sa bopp moom ayatul kursi yu. Boo fekkee ne it da nga am nit da ko bëgg ci ayatul kursi yu, man nga fa jaar noobal fa nit noob goo xam ne kenn mësul gis lu mel noonu. Mudahamataani mën nga fa jaar noobal nit noobal noob gu kenn mësul gis ci àdduna, waaye fa man xaafa min muhsin janafa nit man nga fa jaar noobal fa nit lu kenn mësul gis ci sa dund. Kon lii day ay xeetu noob yoo xam ne li ma yor ci sekkerem noob xajul ci émission.
Sëñ Cissé, ren bi nga duggee Touba, motaari dar la ñu ne taaliba Cheikh bi yegsi na. Nga ne cëpp toog ci sab dal. Ñu wan la ndaw soo xamante ni dafa nekkoon dëkkandoo ca koñ ba. Yàlla dogal mu amoon problème mu biir. Biir bi sonal ko. Nga am loo yónnee lu dugub joo yónnee lu ak ceeb. Am nàkk boo liggéey jox ko mu lekk. Ca saase ndaw sa wàccu liggéey bi. Nga defar nàkk bi ne def naa ko àddee Sëñ Touba. Ku ci lekk lépp lu nekkoon ci sa biir day dañ. Vidage général ren dugg na Touba, ren nàkk ci màggal na. Njariñ yi màkk nàkk ci def, bëgg naa nga andi ci leeral ak gàmmu gi tamit ñu ngi koy waajal te nàkk ji war naa demaat ci gàmmu gi.
Dana fa dem. Ndax alaaj dégg, mbaa yëg nga ne maanaam li ñuy wax vampire muy dëmm.
Waaw.
Dana jàpp nit. Nekk saytaane wuy tourné ci sa biir bi. Mbaa yëg nga ne fas dina def effet ba jàpp biirub jàmbur, borom du am jàmm. Mbaa yëg nga ne liggéey bu bon dana jàpp nit ba nekk ci biiram du am jàmm. Waaye nàkk bi nga wax, bu fekkee yooyu yëpp dal la ba nga jëfandikoo nàkk bii ma lay wax, lu mën a nekk ci yow da koy génnee ca saasa ak lu mën a doon.
Allahu akbar.
Nàkk bi bu ko dindee it nag, noonu ngay amee kaaraangeeg àdduna ak alaxira, te saay-saay du ci am wàll. Kon alaaj dégg li ma lay wax mooy ne nàkk bi daal dana la garanti fii ci àdduna bii ñu ne, waaye dana la garanti ëllëg it yowmal xiyaam, ndax alquran mooy circuler ci sa deret. Man Serigne Cissé mu sëñ Babacar maa la wax lii, kaaraange total.
Nu ko nit ki jëlee?
Ni ko nit ki di jëlee, tey bu ñu la ko liggéeyee, ñeenti jotaay am ci kaw suuf. Da ngay tëdd lekk benn nàkk, toog lekk benn nàkk, taxaw lekk benn nàkk, sëgg lekk benn nàkk. Ñeenti jotaay yi ñoo am ci kaw suuf. Bu fekkee ne nit ki dafa toogoon di bind, mënatu ci yow dara. Bu fekkoon ne nit ki dafa toogoon di fas, mënatu ci yow dara. Bu fekkoon ne nit ki dafa taxaw di def ay mbir, di rocc xobit, mënatu ci yow dara. Même bu sëggoon nit, mënatu ci yow dara. Moo tax nàkk yi yéeme, képp ko fa jëfandikoo am nga muccug fii, am nga muccug fa ñu jëm, incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Sëñ Cissé, dama laa laaj nooy préparé nit. Nga ne ma nit bu xasee ba majeur, ba am 18 ans, am na cangaay lu ñu koy jox. Muy cangaayal Baqara. Baqara nag bokk na ci saar yi gën a gudd ci Alxuraan, su ma juumul moo ci gën a gudd. Nga ne ma cangaay la loo xamante ni doo ko sangee ndaw te bejjaawul benn, doo ko sangee ndaw te nekkul ci ñi ëpp alal ca tund woowee.
Ci wax ja pour mu gàtt. Sangat goog nekk na mag ñi buñ la ko daan sangee, dañ naan la da ngay dem ba ci digg àll, wala nga fexe jëfandikoo ko foo xam ne kenn du la gis. Booy dugg ci fi nga koy jëfandikoo, nit warul laa gis. Booy génn, nit warul laa gis. Waaye kerek boo ko jëfandikoo, kenn mënu laa tee gudd fan. Boo ko jëfandikoo, kenn mënu tee ba doo bejaaw. Boo ko jëfandikoo, kenn mënut a fexe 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 ba duñ la dégg ci borom alal yi. Kenn mënu fexe fexe ba duñ la dégg ci borom xam-xam yi. Te ni nga ko waxee nag, noonu rek lay demee. Kon yow mi nga xam ne lii yitteel na la, nga dégg nu wax ko, fexeel jëflante ñoo yow, yow ndaw mi nga xam ne da nga bëgg a doon dara ëllëg, boo ko jëfandikoo doon ko ba ilaa yawmin baas, incha Allah.
Nga ne ma équipe nationale bu Sénégal am na ci jour boo xamante ni Aliou Cissé woo na ko ci match préparation yi, waaye du bokk ci ñay dem ca Coupe d'Afrique ba. Am na si ñoom a jox na nee nga ma day jàmbat problème mu genou. Du fajum hôpital. Médecin yi def nañ lañ war a def, waaye baatin la.
Voilà. Faaw rek baatin bokku ci ndax mu am jàmm. Bu ci baatin bokkut daal, gisuma ndam ci moom. Kon na ci baatin bokk mu am ndam, baatin bokku ci du am ndam, incha Allah.
Dañ ko def wala lu xew?
Saay saay si la. Xam nga ne lu fukk bokk di ko xëccoo, am ñu ne ca suuf di defante lu bon. Ñooñee nekk ca suuf nag di def lu bon, ñoo ko ko def. Kon na ci jóg wut ci ñaan, Yàlla jàmmal ko, wutu ci ñaan. Waxuma ne du am jàmmul, waaye du gaaw.
Du gaaw. Sëriñ bi, ñu waxtaanee leen nit ñi nga xamante am nañ seen njaboot nekk bitim réew. Seen njaboot di leen të. Bëri na doom yoo xamante ni stressé nañu seen yaay, surtout bitim réew. Parce que boo mesuré, amatoo droit dóor sa doom. À partir de 18 ans, xale boo ko dóoree, police jël la. Mais sa xale, sa doom ragal la, respecté la, ba loo ko digal mu def ko. Loolu tamit bëgg naa ñëw ci ñaanu njaboot.
Dafa am benn saafara bu may liggéey ne bu fekkee da nga am njaboot, bëgg njaboot ga ragal la, jox la cër, da ngay fexe jaar ci saafara boobu ñu jox la ko. Ndax bitim réew mënulaa yaree ab wax ju bari. Mënoo yaree dóor. Xam nga lan nga mën a yaree? Pexe. Pexe nag mooy nga xam ko benn Serigne Cissé mu am num la tasxiiralee sa doom ba boo ko joxoñee sa baaraam rek xam na la mu war a defi. Boo ko xoolee rek, yow li nga ko bëgg a def loo moom xam na ko. Kon yow nan nga mën a yaree sa njaboot ci ay pexe? Pexe yi ngay def nag mooy ne am na benn saafara bu ma lay jox. Saafara boobu nag, saa su ma la ko joxee, jàppal ne yow sa njaboot dootul la të ba ilaa yawmin baasi.
Sëñ Cissé, am na lu mel ne genre frotté bu ndaw booy joxe. Nga ne ma liñ ci liggéey ci ay Alxuraan ak i garab, kenn xamul nu mu toll. Képp koo xamante ni mag nga te sa tànk yi di metti, moo xam lu koy metti, moo xam lu ko mën di jàpp, soo ko ci diwee tàggale koog moom jàngoroy tànk yi.
Incha Allah, yow daal buñ la ko joxee nal bismillah, diw fuy métti ci yow, diw ko fa, balaa ngay toogati dootoo gisati yi doon métti ci sa jëmm, dara dootu ci méttati. Mbir ma laa mbir ma nag ismu laayu asam yu baree bari lañ ca mooñaale ca biir, fexe ba mu doon am diw bu ko nit mën a diwee ca yaram wa, di ko ci diw mbooleem fu métti métti ne ci yow, moo xam saytaane la, moo xam dëmm la, moo xam rab la, moo xam nooxóor la ak lu mën a doon, boo ko ci diwee, incha Allah, ndem raay nga ko ci rek, Yàlla da koy seddal guy, ndem soob na Yàlla, incha Allah.
Dama gis sànq ngay liir benn vocal, waaye tombe waral ay gaaf. Ma dégg mu lay sant bay jooy ne la: "Sëñ bi, ci yoonu Nicaragua bi laa jaaroon. Bi ma xamante ak yow jàpp la, nga jox ma ay ñaan. Camp ba fekk naa fa ñoo xam def nañ fa ay semaine, ñii ay mois, ñii ay weer. Dafa yegg si ci guddi gi, nee na ca suba sa lañ ko bàyyi." Loolee tamit fekke naa ko nga def ko.
Alaaj dégg, tukki dañ koy waajal. Boo dajee ki mën a waaj tukki mu waajal la, boo demee doo taxaw. Bu nit ñi waroon a sonn doo sonn. Bu jafe-jafe waroon a am yow doo ko am. Moom moomee nag, xam nga dafa bëri ñuy ñaanlu ta gore. Xam nga nit ñi luñ man ci sëriñ gisuma, waaye gis naa ñi ko man bariwul.
Goro koy def.
Goro koy def. Loolee mu sant nag moo tax Yàlla dana ko gën a doole, ndax loolu day sawar loo ab sëriñ. Waaye nit ñi nag gisuma. Mën nañ koo wax réew mi, waaye gis naa doo dégg ko naan la ma sëñ Cissé ñaanal. Génn ci internet bi di ko wax. Doo boo dee kenn doo ne ñaar. Xam nga luñ man? Yàq gor.
Walaay ndeysaan.
Yàq gor daal mën nañ ko, waaye sant gor ci xéewal yi nga koy defal, ñu ko ci man bariwul. Kon alaaj dégg moom mooma ñu ngi koy ñaanal foofee mu nekk ci Amérique. Yàlla na Yàlla yokku maqaamam foofa. La mu fay wër tukkikat nag lenn rek ko arrangé ama ko fa yóbbu, Yàlla na am ci barkeb sëñ Babacar Sy. Am rek ko fa yóbbu, Yàlla na am ci daraja yonent bi. Waaye nag
Waaw.
Alaaj dégg.
Waaw.
Màggal nañu.
Waaw, màggal gi neex na de.
Màggal nañu de.
Walaay ndeysaan.
Màggal gi jàll na. Alaaji Maalik nag daa waxoon ne ala azimu laylal wilaadati xisbatan.
Waaw. Waaw. Walaay ndeysaan.
Fi mu toll nag ñëpp jàllale nañ. Ñu jëm ca borom barrière or ba ca Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom barrière or ba.
Waaw.
Moom la ñuy waajal, kon na ñëpp waaj. Alaaji Maalik nag ba mu waxee loola ba pare dane mag mu amul lu dul gennu dëgg.
Waaw. Waaw.
Bu ma koy wax, bu ma sañoon mboolem ku ma njaboote nga fekk ma Tiwaawan.
Walaay ndeysaan.
Kon julliti Yàlla yi, yéen ñëpp, ki tax ñu bind nu, ki tax ñu gën, ki tax ñu raw, Sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy waajal aw weeram.
Waaw. Seydina Muhammad.
Na ñëpp takku ba dëgër, ñu fas ne màggal guddi yonent bi. Ñi nga xam ne nag Alaaji Maalik la ñu yaakaar, noonu waaj.
Waaw. Allahu akbar.
Ñu jéem a dem Tiwaawan màggali guddi Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag alaaj dégg, jamono ji fi ko gaa yi bëgg a teg du foofa.
Waaw.
Ndax dama gis léegi ci diine ji, ñi jara futil dàll, gaa yi futilatuñ leen dàll.
Waaw. Sëñ Cissé, li nga wax garaaw na de.
Dara jëy Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy rek laa yaakaar.
Allahu akbar.
Sëriñ Muntaxa Basir futil ko dàll yoon la.
Waaw.
Sëriñ Babacar Sy Mansour futil ko dàll yoon la.
Allahu akbar.
Waaye autorité yii, lan moo tax ñu leen di futtili ka dàll ak lan?
Waaw.
Ndax poñetum àdduna.
Daam ko def loolu.
Du fi jeex, chaque jour nga gis ko, du fi jeex.
Ilaha illallah.
Yàlla bind ne wërsëg yi ci sama loxo bii la nekk, maa koy jox jaam ñi. Nanu moytu ñàkkal sunu fayda, sunu bopp fayda ngir intérêt yi àdduna. Nanu moytu du wàcce. Gis nga nit mën na ñàkk lu ne. Mën nga ñàkk xaalis, garaawut.
Waaw.
Mën nga ñàkk lu ne, yëre garaawut. Waaye ñàkk sa dignité baaxut. Kon alaaj dégg, nanuy régler sunu bopp te fonk mag ñi, fonk kilifa yi, boroomi alal yi ñi war a ànd ak ñoom ñu àndee kook ñoom te bañ a ànd ak ñoom ngir yëfu àdduna. Waaye diw yor na million, bu ma koy nuyu jox ko ñaari loxo, benn loxo nga koy jox mu róof la ko, nga róof la ko. Boo demee nag ba ca sëriñ ba, ki nga xam ne maama waral ñu waree fii, bu aajoo sujjoot sujjootal, bu aajoo ñaari loxo jox ko ko. Waaye borom nitu àdduna yi na la jabu benn, nga ne ko jabu benn, mais respect mu jeex.
Civil na yow, mais respect.
Civil, civil la.
Waaw. Civil.
Xam nga ñoo yar galon yi.
Waaw.
Kilifa yi ci toog ci ruq bi. Ñi sant Si.
Waaw.
Ñi sant Mbàkke. Ñi sant Ñas. Ay dara Kunta. Ñii jar nañ ko ba ci Laay Maxtaar.
Wallaay.
Ñii ko jar. Ndax civil maam yee jiitoo, waaye civil dajeeg moom ngir poñotum àdduna naan ko am futti daal yëfale ba ko fa pour lan? Lu ko fi jar.
Allahu akbar.
Wasalaamaaleykum, nañ yem fi ba beneen.
Ah mais sëñ Cissé, président Macky Sall discours am bi am na loo ma ci wax faa nga wax Sénégal yi, moom nee na dootu bokk, mais ba tey xel tamit. Ah, loolu la wax de, nee na bii mooy dernier màggalam, def na adieu.
Ah, Yàlla jëde taw.
Waaw.
Président mbaa du continuer.
Sëñ Cissé, li nga wax garaaw na de.
Ah, nañ yem fii, benn baat laa la ci may.
Mbokk yi, tey dégg ngeen émission bu sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy leeral lu am solo yi mu leeral, mu nekk waxtaan wu am njariñ, nekk waxtaan woo xamante ni waxtaan wu am solo la. Mbokk yi, borom xam-xam la te jëmm la joo xamante ni Yàlla daf ko may. Tey li ñu révélé bëri na, mais mbokk yi, jëmm ji toj na màggal gi ngir mbaax, ngir teraanga. Te yàgg naa wax ne mbaax société la, lislaam ko jiite, ku bon génn nga ca. Ay teraangaam la yóbbu ca Touba di ko fa séddale ngir wane ne kër El Hadj Malick ak kër Sëñ Touba génn kër la, ñaari kër amu ca te benn porte la. Te ci kan lañ jëm? Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay ca mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Mbokk ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.